Daaneel li nga xam ne moom la ministre bi bëggoon, maanaam neenal ko.
Waa, am na solo soxna bu xam nga dañoo nekk ci réew moo xamante ni réew mi yoon la, ñu ni jub jubal jubbanti. Léegi ñu teg fi ay bànqaas yoo xamante ni ci la ñuy àttee loo xamante ni jàpp nañu du yoon. Ñu teg it beneen bànqaas bu ko gën a bu kawee bu nekk sa kaw. Ñoom nag jàpp nañu ni dañoo laal seen àq ak seen yelleef, ñu dem sa bànqaas boobee sa kaw kalaame fa ministre bi jëf ji mu jëf ci ñoom. Ñi ngi xaarandi incha allahu rabbi ba dogal bi wàcc ñu xool. Waaye daal tëj gi nga xamante ni tëj nañ ko ak 24 heures googu ñu leen mayoon. Loolu moom yaakaar naa ni su fekkoon ne maay xelal ministre bi, dama naan ko doog bu ko defee noonu.
72 heures.
Ndax boo dee xool son yi bu maa ngi dégg ñu ni bañ ko laasee yàgg na. Mais biñ ko laasee yàgg na, mais bi ko nit ñi yëgee yaakaar naa ci 5 jours wala 7 jours la doon tollool. Ak biñ ko tëjee lépp boo ko boolee du mat 15 jours. Biñ ko tijjee biñ ko tëjee.
Maanaam ñun biñ ko yëgee wala bi ko
Bi ko Sénégal patron yi presse yi yëgee.
Ah, ñoom yëguñu ko woon.
Yëguñu ko woon. Ba ñuy bëgg a tëj, Moustapha Diop mii dégg nga ko mu ni moom dañ koo woo téléphone wax ko si la woo Cheikh Niass, ñu daal di doog a dem kii laataa ñu koy tëj.
Ok.
Ku demee ni Ahmed Aïdara dégg nga li mu wax. Moom it xam nga ni kii ne, mais loolu li gënoon mooy nga defaat beneen communiqué. Ginnaaw coow li kii woon na, nga defaat prolongation, nga ni leen donte gis nañu ni gars yi ñëwuñu, patron de presse yi ñëwuñu yu mag yi. Te it pour ñu laase ko mu dem, buñ si gisut ay Walfadjri, ay Sen TV, ay TFM, duñ si mën a am liñ bëgg, ndax it wax dëgg Yàlla ñooñu mënuñoo def luñ bokkut. Après nga laase waat appel, daal di leen tudd seen tur, bu ko jaree sax nga cité leen, ñi ngi siy woo ñëpp gisuñu leen. Bu ko defee ñooñu ñëwaat dugg, bu fekkee am na ñu ñëw manqué wuñ, mu defaat prolongation, loolu day am. Bu ko defee ñu leen may nañ leen fii ak bu weer wi dee wala at mu bees mi daal na leen leer ni 2025 ji la affaire yi àndal. Wala mu ni yii kat ñu jot a ñëw ñu ngi koy publier, mais ñeneen ñi ñu ngi leen di xaar nañ ñëw déposer. Bu weer wi dee danañ saytuwaat ñi nga xam ne déposé nañ, bu fekkee méngoo na ak ñun li ñu bëgg ñu publier waat loolu. Mais nag may nañ leen 24 heures, dañ koy baare. Ku demut ba 24 heures bi moom da ngay xaar, da ngay nu mu tuddati, loolu moom neexut a dégg.
D'accord.
Dañoo war na may ni leen ñun kat le 22 bii di ñëw dañ koy publier, waaye ku si ñëwut it mën ngaa dem nga déposé fa nga war a déposé. Buñ demee ba weer wi dee wala ñaari weer wala ñetti weer yu ne dinañ saytu, buñ gisee ni am na ñeneen ñu déposé te méngoog li nga xamante ni moom la ñu teg, danañ ko publier waat muy deuxième liste, troisième liste, quatrième liste, fii ba 2050.
2050.
Fii ba 2050. Hélas ngi nii xam na li may wax.
Chronique bi da nga koo maye de.
Ah, dama ko maye moo tax ma teg ko si yoon.
Assane, 2050.
Fii ba 2050.
Kon affaire du réglé di.
Ah.
Du réglé de.
De ñu ñëw ñu publier fii ba 2050, affaire yi wërta tëj.
Waa léegi nit ki war a jariñu ci li état di joxe, maanaam 4 milliards yi nga xam ni pour kii aide de la presse la. Te nit ki war cee jariñu parce que am na ay employés.
Waaw.
Léegi bu xaaree ba 2050, léegi di laaj wàllam.
Waxuma xaar ba 2050, waxuma foofa. Comme ça tey jii buñ nee weer wi kat publier nañ ñii, am ñoo xamante ña ngay xaar, léegi bu aide bi ñëwee ñi jot a publier lañ koy jox. Léegi ñu ñëwaat duggaat beneen aide bu ñëwee ñu jox ko ñooña, ñu ñëwaat aide ñëwaat ñu jox ko fii ba 2050.
Assane, yow nag Assane, Yow désordre ngay créer, maanaam daal saison bu ñëw ñu bind ñu jox leen.
Déedéet, comme ça ki jot ki normal moom chaque jour day am moom aide am.
Waaw d'accord, léegi yow loolu sax.
Comme ça 15 jours yi njëkk, 15 personnes yi njëkk a dugg.
Waaw.
Exemple.
Waaw.
Aide bu ñëw dañ ko jox 15 personnes yi.
Waaw d'accord, yow fi mu toll
Léegi ñuy mu jeex, aide bi jeex. Léegi beneen at bi ñëwaat am na ñu bindu ñu duggaat, bu dee 20 personnes duggaat nañ, bu aide bi ñëwee ñu jox ko 20 personnes yi.
Waaw léegi yow d'accord, léegi yow yaa ngi ci procédure bu njëkk bi.
Waaw.
Léegi ñoom ñii ñu ngi toll ci
Non, bii laa bëgg mu continuer ba 2024 ba 2050.
Waaw, mais xam nga loolu léegi loolu moo dem ni la yaa ngi ci.
Dama leen di dimbali.
Waaw, léegi yaa ngi ci procédure bu njëkk ba. Léegi ñoom ñi ngi toll ci tey patron de presse yi ñoo dem ca kalaame ku kaay kalaame ministre bi.
Waaw.
Léegi ma léegi foofu Léegi li ma bëgg a laaj foofu mooy coono yi ñuy daj dem Cour suprême di xaar, buñ ko wuti woon ay këyit nga yaakaar du ñu bokk.
Léegi moo tax. Non, fi mu ne nii baare nañ ko. Moo tax dañ koy attaqué mu deltu si ginnaaw, bu ko defee mu tijjiwaat ko, bu ko tijjiwaatee ñoom ñu dem wuti ay kayit ñëw mën a déposé.
Mais avant loolu kay
Am luñ si corrigé, ku jënd beeg yooyu ñu corrigé ko.
Mais état su la waxee loolu ñu la 3 fan. Ci biir 3 fan yi sóoraale ne mën nga ci am kayit yi mu lay laaj.
Non.
3 fan yi man ko ci am.
Man la 3 fan yi boo demee tey jii yow xam nga ni sunu kii bi dañ ko war a defaraat. Jub jubal jubbanti à gauche.
Fan?
Sunu Asma Sunu asma seen kii bi.
Papier. Ah. Administration.
Voilà, sunu administration bi am na loo xam ne jub jubal jubbanti bi à gauche. Da ngay dem ñu ne leen 8 heures la ñuy xëy, nga fajaroo fii 7 heures nga daal dem, 8 heures nga rang ba 9 heures, 10 heures liggéey bi doog a commencé.
Waaw.
Te am na yoo xamante ni nee nañu teg baaraam am na ak yooyu, pointé am na. Léegi yow boo xëyee 8 heures nga pointé 8 heures, Assane Mesere dugg si ne 8 heures 0.
Waaw.
Mais Assane Mesere kañ la tàmbalee liggéey? 9 heures 20. Nekk si bureau yi, madame Ndiaye, madame Ba, xëy si ngeen na ngeen di tey, mayam foofu café, madame nangam, madame nangam, di nuyoo ba 9 heures 20, nit ñi toog di la xaar te am ñu war a dem jëli seen ren. Normalement nit ki bu demee fenn 8 heures, 8 heures et demi war naa mën a dem liggéeyi.
Yow Assane, yaa ngi Cour suprême laa
Si laa ne nii di ah hélas.
Assane, xam nga da ngay dugg fenn ma may la, ma yaakaar doo fa yàgg nga xuus.
Lii ba mu ko ngankee yàgg na rek.
Non, mais dafa foog du fa yàgg.
Tribunal ba lay wax, ba mu demee tribunal la ne woon dinaa yegg ca seen kaw.
Fa laa jëm.
Te saa yow.
Tribunal yow sooy bu 8 heures zéro war nañoo mën a fëgg taabal, ñi ñu jóg taxaw. 8 heures zéro warut a tegal benn minute.
Waaw, d'accord.
Mais tribunal ngay fajaru dem rang, kii bi fees dell ba nit ñi tàmbalee ñaq, am ñu taxaw, ñu xaar ba 10 heures ñu doog a fëgg taabal, ñu naan xëy si nañ. 8 heures zéro dañoo war a wax fëgg taabal, ñu jóg taxaw.
Suprême dem tribunal.
Waaw, tribunal la leen di àtte, affaire àtte leen am déet, hélas génn gu ma kii bi de, àtte affaire àtte dong la de.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ferrailleurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal baax. Nee na soay bu nuyul ferrailleurs tey nag ñu ngi.